Yéenekaay yi.
Revue des titres fii ci Walf FM 99.0, dañ koy daal di tàmbale ak Walf Quotidien di leeru jamono mi nga xamante ne sax jot na fësal ci xëtam élection président Bassirou Diomaye Faye. Ñu jàpp ne sax ni ab lu bees wala sax ab ndaw moom mooy daal di jiite Sénégal. Ci noone sax bindkat bi di uyoo ci tuuru Felwine Sarr nag jàpp na ne ni sénégalais dañoo bëgg a indi ab coppite ci anam ba nga xamante ne moom la ñuy doxalee démocratie fii ci Sénégal. Ay kàddu mi ngi ci biir yéenekaay bi. Le Quotidien wala sax Le Soleil daal di fësal ci xëtam prestation serment bu président de la République. Li mel nekk ab taarix ba nga xamante ne ab farata la fii ci Sénégal. Bile xew-xew sax danañ ko amal ca Centre international de conférence Abdou Diouf ca Diamniadio ni ki talaata wax a yemoo ko 2 fan ci weerub avril. Ci noone sax suñu naataangoo yi ñu ngi xamal ne ñu Conseil constitutionnel jot na officialisé résultat élection présidentielle bi. Le Quotidien daal di wax leneen mooy lu ñeel nomination ca magistrature. Ñi gis ne sax kii di président Macky Sall jot na tabb ay nit ca magistrature, mu daal di amal ab décret. Kii di Abdoulaye Ndiaye moom moo nekk élimaan président Cour suprême. Amadou Seydi nag nekk procureur pôle judiciaire financier, maanaam wàllub koom-koom. Sud Quotidien moom it daal di wax ne ni njiital réew mi Macky Sall jot na tabb ay nit ca magistrature. Li mel sax député Guy Marius Sagna jot na ko ñaawlu bu baax a baax, waaye tamit mi ngi artu askanu Sénégal. 24 heures di ñu xabaar ne ni Macron nekk njiital réew ko bu France mi ngi tàllal loxoom kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président bu bees fii ci Sénégal. Ci noone sax nee nañu ni ki aljuma démb ñaar njiit yi nag jot nañu sëq ab waxtaan daal di ko awale ci téléphone. Buñ sukkandikoo ci Élysée, président français bi lee sax jot na rafetlu anam ba nga xamante ne moom la élection bi daal di amee fii ci Sénégal, waaye tamit nangu na dogal ba nga xamante ne sax mi ngi tukkee ci askanu Sénégal. Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag dinañ ko investi ni ki 2 fan ci weeru avril ca Diamniadio, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi nekk ca 24 heures. L'info daal di wax ci leneen mooy génnu ko àdduna ndaw bi doon uyoo ci tuuru Seydina Mohamed Diop. Njabootam nag jot nañu wax ci mbir mi lee, waaye tamit ñi ngi duut baaxam police ndaxte dañoo jàpp ne sax ni moom moo rey seeni doom. Ci fàttali sax gannaaw kii di Seydina Mohamed Diop ba mu dedduwee àdduna, ñenn ci ay ndaw yi nga xamante ni sax ñoom ñoo nekk ca Pikine mer ba futt lañ def, ba tax na sax ñi daal di lakk benn bis foofee ca Pikine, ndaxte dañoo jàpp ne sax ni police moom moo jot a rey seeni naataango bile wala sax seeni xarit bile. Ba tax na sax L'info nag jot na jox kaddu njabootam, maanaam njabootu dem si Yàlla bile, seeni kaddu mi ngi ci biir journal bi. L'évidence nag di ñu xamal ne sax ni gannaaw Diomaye Diakhar Faye nag ba mu gagné élection présidentielle bi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon sànni ay xeex jëmale ko kii di Ousmane Sonko, jamono ji seen xel dalul te benn yoon, ndaxte ab tiitange lañu am. Ba tax na sax suñu naataango yi nee nañu kii di Adji Sarr moom nag daw na daal di dem ca Suisse. Mamour Diallo moom nag jamono jile nag ci réseaux sociaux yi ndaw yi lu ñu bëgg rek mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di taxaw temm ci mbir mi li, waaye tamit indi ab enquête ci anam ba nga xamante ne moom la nguuru Sénégal daal di luubale koom-koom fii ci Sénégal. Ñi daal di wax ci sport, City dana jouer ak Arsenal, waaye tamit mun nañ ne ni juróom-ñeenteelu bésub ñi gis ne rek Arsenal City ak Arsenal danañu jouer ngir rek mën a xëccoo guletu place ca Angleterre. Li mel sax daal di fës ci week-end bi.
Ñu daal di wax làmb, Eumeu Ama ak Boy Niang 2, ñoom nag mëq nañu suuf, ndaxte jamono jile gis ñu dara ci langu wala sax ci combat yi, ndaxte dañ leen di daan wala sax mun nañ ne ab défaite la ñuy am say su ne. Ba tax na sax yile kilifa yi nekk ca Pikine nag jamono jile war nañ taxaw tem ngir rek ñu mën a gisaat seen bopp ci lang bi. Ci revue des titres nag, mun nañ ne ci làmb la ñuy tëjee revue des titres yi, di jaajëfal kii di Safietou Cissé ci.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, maa leen di ziar, di leen béggee. Ah waaw, di wax lii benn kër bu ñuy jaay la fii ci Yeumbeul Sud, derrière école Moussa Anta Diop bi, ah ginnaaw école Yeumbeul bi rek, école Moussa Anta Diop, Yeumbeul Sud. Waaw, côté Jàkkaay Ndewen. Ku ci bëgg information yi gën a leer rek, mën ngaa jokkoo suñu numéro téléphone boobu, 77 911 75 66. Waaw, kër gi mi ngi noonu, am na cinq chambres ak benn pantre ak benn espace boo xam ne pour mbaar xar la ak waañ. Waaw, ak toilette, mi ngi noonu daal ngeen di jàkkaar loolu. Waaw, ku ci bëgg information yi gën a leer rek, mën ngaa jokkoo ñun ci numéro téléphone boobu, 77 911 75 66. Boo si jokkoo ak ñun rek, dinañ ci am information yi gën a leer. Waaw, mi ngi noonu, maison à vendre Yeumbeul Sud. Waaw, mi ngi noonu, am na courant, am na ndox tamit, lépp tout est complète. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.